Ku sopp Yonent bi. Mustafa وقيل في رجب في ذلك العام أنا السلام على المختار في القدم. مصطفى أسرى بالله تشريفا مولانا حتى رأى ما رأى من آي الجسم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy seetaan ci Misbah TV, muy ndawu tijaan yi nga xam ni ñoo nekk ci banlieue bi, seen mbokk Oustaz Dame Kébé moo ñëwaat di leen indil émission bi nga xam ni mooy firi Xilaasu Dahab fii siirati xayril arab. Ñuy jéggulu nag ci gëj bee ñëw. Ñu bari ñi ngi may woo di ma ko laaj, waaye ñàkk jot gi rek moo tax. Waaye suñu xel ak suñu xol yépp mi ngi ci. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñépp ak ñi ñuy déglu. Di sant tim ñi nga xam ne ñoo waral lii nii. Ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal liggéey bi. Mu mel ne ñu ngi woon ci téere maam Seydil Xaaji Malik bi radiyallahu taala anhu, nga xam ni moom la tuddee Xilaasu Dahab fii siirati xayril arab. Waxoon naa ko ca émission ba ma njëkk a def, ma ni benn waay dafa tëdd ba guddi, benn nitu Yàlla feeñu ko ni ko boo calculer tujba ilayhi thamaraatu kulli shay'in risqan min ladunna. Mook Xilaasu Dahab fii siirati xayril arab ñoo tolloo. Te aay boobu boo xamee li muy firi muy tuj baa def na wët wit ilayhi jëm ci moom samaraatu kulli shay'in meññentam bépp mbir risqan min ladunna, mu nekk wërsëg woo xam dafa jógee ci ñun Yàlla nag. Loolu mooy xilaas. Xilaas mboolem xeetu xam-xam yëpp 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 Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu mii ci defal na ko ci biir xilaas. Te wërsëgatim bépp wërsëg boo bëggatim boo jëlee Xilaasu Zahab gëm ko ngir Yàlla rek di ko jàng, moo xam firi la, ñu koy firi am nañ ci ay kër, am ñu koy firi ñoo xam ne am nañ ci ay oto, am ñoo xam ne am nañ ci àllu àdduna. Te noonu lay yóbboo nit ci yàllaat. Xilaas boo ko dee jàng sa cofeel ci yonent bi day yokk fu mu toll. Yaa xam nag noo ko mën a jànge. Bu la neexee 30 buntu la, bis bu ne nga jàng benn buntu. Bu teyee nga jàng bii, suba nga jàng bee, gannaaw suba nga jàng bee, ba weer wi jeex, 30 fan yi mat muy 30 buntu yi. Bu la neexee noo ko jàngee baax na, nga jublu ci tagg yonent bi, ndax tagg yonent bi dafa baax. Am na asar yu ñëw ni booy tagg yonent bi yemal xiyaam, Yàlla day yëkkati sa doq ba mu gudd te sa rek la dañ koy woyofal. Am na ay xisa yu ñëw nettali loolu. Kon tagg yonent bi dafa baax nga koy jàng. Moo tax taalibi tijaan yi ñuy faral di jàng xilaas.
Ndax suñ jamono bii ñu bëree bëree bëri bëri, ñu bari, ñu bari dañoo réere yonent Yàlla Muhammad. Suñ mag ñi boo gisee ñu rawoon, Yàlla dafa leen lépp, mooy ñoom dañoo bëggoon a xam ku yonent bi te xam ku yonent bi, xam gëdd yonent bi, jox ko ormaam. Ñun nag, ñun dañoo des lu yonent bi gannaaw. Bari na koo xam ni sëriñam ba mu wékku la gën a gëm ci yonent bi, ndax bu sëriñam waxee yonent bi wax, waxu yooyu sëriñam lay wax, bàyyi waxu yonent bi. Te lool ñàkk xam yonent bi la. Yonent bi boo ko xamee, laa yuminu ahadukum hatta akuna ilayhi ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Yonent bi nee na kenn ci yéen ngëmam du gëm mukk lu dul dama nekk man yonent Yàlla Muhammad gënal ko waay juram yi, gënal ko ay njabootam, gënal ko nit ñëpp. Ñun nag xama foofu fan lañ ci féete, ñu xool ba xam ndax yonent bi moo ñu gënal suñuy sëriñ, ndax yonent bi moo ñu gënal suñuy njaboot, ndax yonent bi moo ñu gënal suñuy soxna, ndax yonent bi moo ñu gënal nit ñi yëpp. Mag ñi nag foofu lañ rey woon, ñoom Seydil Hadji Malick, ñoom yonent bi rek lañ jëloon def ko mu nekk seen royuwaay. Da ngay dégg mu naan: maalil wasilatu fi dunya wa axiratin siwa alladi saada man yamdi wa man yaati. Maalil wasilatu, awma benn wasila, benn jokkukaay, fi dunya wa axiratin, addina ak alaxira, siwa alladi, lu dul waaja nga xam ni saada moo nekk sangu man yamdi, ñi paase, wa man yaati, ak ñi dikk ak ñi nekk ci diggante bi. Kooku rek mooy sama wasila, mooy sama sëriñ. Moo tax danaan wax ni man yonent bi rek laay roy, fu mu ko teg ma teg ko fa. Yonent bi mooy sama royukaay, fu mu ko teg ma teg ko fa. Yonent bi mooy sama royukaay, fu mu ko teg ma teg ko fa. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Danaan wax ni yonent bi man maa ëpp tànk, waaye fu mu ko teg rek fa laa koy teg. Moo tax kenn du ko jam, doo ko jam ci sharia, doo ko jam ci tariqa, doo ko jam ci xaqiqa. Mu mel ne nag téere bi nga xam ne mooy Xilaas nag, xam yonent bi dafa baax, xam yonent bi bala ngay xam sëriñ si. Moo tax ñu koy firil nit ñi pour ñu mën a xam yonent Yàlla Muhammad, mën koo jox gëddaam. Bu yëggul rek ngay dégg kuy wax ci yonent bi naan yonent bi baayam ak yaayam ak nangam ñëpp ñu ngi sawara, nga xam ne koo xamul dara ci yonent bi. Waaw, yonent bi baayam du dem sawara, yaayam du dem sawara, baayam ak aljanna, yaayam yëpp ñu ngi aljanna. Xakka Suyutiyu naylal maadinayni najaatan laa tuhil qawlahu wallahu dul karami. Imaam Suyuti nettali na xadis boo xam ni yonent bi moo ko wax ni Yàlla dafa dundalaat sama yaay ak sama baay, ñu ñëw duggaat ci ummatu Seydina Muhammad. Ñu bari foofu dañuy def erreur, ñu bari dañoo jàpp ni bu yonent bi ne Yàlla dafa dundal sama yaay ak sama baay pour ñu gëm ko. Déedéet, baayam ak yaayam ci diine lañ dee, ci diine lañ dee, ña nga aljanna. Li taxoon Yàlla dekkalee nag ñu ñëw ci yonent bi mooy pour ñu bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Waaw kay, waaye même buñ dekkiwaatul woon ñëw gëm yonent bi sax, du tee ñoom ay julli lañ, ci diine lañ dee, aljanna lañ jëm. Waaye nag dekkal gi ñu leen dekkal nag pour ñu bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, ndax xeetu yonent Yàlla Muhammad dafa am grade. Loolu lépp Suyuti yi, imaam Suyuti yi nga xam ne ci borom xam-xam yu mag yi la bokk, ci ngirum Saafi la bokk. Nettali xadis yu mel noonu, benn xale bu ndaw bu jógee fële cëkkal tubayam def lu ko neex ne ah waaw, baa yonent bi ak yaayam, ñoom ña nga sawara. Buñ ko nee sa baay ak sa yaay, mu ne waaw, man sama baay ak sama yaay nag xam naa ne boo demee ña nga aljanna. Yow sa baay ak sa yaay nu ñuy demee aljanna, baay yonent bi ak yaay yonent bi dem sawara? Loolu est-ce que xel nangu na ko sax? Ak yonent bi grade bi ko Yàlla may, nga xam ne sallim ala sayidin xussat shafaatuhu dawil kabairi kayan ju min niqami. Yemal xiyaam borom bàkkaar yu mag yëpp yonent bi moo leen di ramm yóbbu leen aljanna. Waaye ñàkk a dégg la, ñàkk a dégg baaxul. Buñ xamoon turu yonent Yàlla Muhammad, baayam, yonent bi baayam ni mu tudd rek mooy Abdullah. Abdullah lu muy firi? Jaamukatu Yàlla bi. Jaamukatu Yàlla kay jullit la, diine la nekk. Ku nekku ci diine nooy nekkee jaamu Yàlla? Waaye boo amul leer, amoo dégg, amoo sëriñ, sa lépp li nga jàng lépp doo am leer goo ko mën a firee. Waaw, yow yaa ngi jàng ñu ne Abdullah mooy baay yonent bi, jaamu Yàlla, Abdullahi jaamu Yàlla, ab jaamu Yàlla. Bu ñëwoon sax jaamu xërëm wala naa, mais jaamu Yàlla la tuddoon, baay yonent bi jaamu Yàlla. Ab jaamu Yàlla nan lay deexee ci ak kéeféer?
Mais ñàkk a xam. Léegi Seydi Hadji Malick, loolu mat a bàyyi xel nag, ñu jàng téeréem bii mu def ci yonent bi, mën a xam kan moo yonent Yàlla Muhammad, jox ko gëddaam ba buñ dee suñ cofeel nekk ci suñu xol goo xam ne dañ koo sopp yonent Yàlla Muhammad, ñu dee dem aljanna. Ñi ngi yemoon ci nag buntu bi, buntu bu njëkk yi ba léegi. Hada gaayatul karami. Nee na nag wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llaha fiha gayra muttasimi. Waaw, yonent bi, Seydil Hadji Malick, nee nga avant muy ñëw ci àddina dafa nekkoon leer. Waa léegi nag fan la nekkoon nag? Ba mu nekkee leer, fu mu nekkoon? Ñun gisuñu ko woon de, xamuñu woon di fu nekk. Seydil Hadji Malick ni xaaral ma waxal yonent bi. Wa kaana, nekkoon na moom yonent Yàlla Muhammad, min qablu, la njëkk muy ñëw ci àddina, nekkoon na muhtajiban, di làqatu, di kiiraayu, fii hujubin, ci ay kiiraay. Dafa nekkoon ci ay kiiraay la nekkoon. Waaw, Seydil Hadji Malick, yonent bi lu mu doon def ci kiiraay yooyu? Mu ni yusabbihu llaha, da daan sabbal buur Yàlla, fiiha, ca kéemaan yooyu, xayra muttasimi, te dawul yokkat de, dawul sonn. Moo tax yonent bi ni jaamu Yàlla kenn jéemu ko Yàlla. Ñun bari na ci ñun ñoo xam ne bi ñëwee ci àdduna juddu lañ commencé nekk mu kàllaf di jaamu Yàlla, te booy jaamu Yàlla bu teyee nga sonn, suba nga sawar. Yonent bi déedéet, moom avant muy ñëw ci àdduna ay mil, ay junni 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 leer la nekk, ndax leer du sonn, la nekk leer di ko jaamu Yàlla. Te booba dara amagul. Yusabbihu llaha fiha gayra muttasimi, mbir moomu du mu aji yokkat, yokkat mooy du sonn. Waaw, Seydi Hadji Malick, yonent bi ndax kiiraay yooyu nga wax, ndax kiiraay mbooloo la, pluriel la, ndax kiiraay bu ne mën nga ñoo wax yonent bi lu fa am? Mu ni waaw. Kullu hijaabin aqaama albadru min xuqubin fiihi li taati mawlaana bila saami. Kullu hijaabin, bépp ci kiiraay yooyu yonent bi nekkoon, aqaama sax na fa albadru, yonent bi nga xam ne mooy weer, min xuqubin, ab diir, fii ci kiiraay boobu. Waaw, lu mu doon def ci kiiraay ba, Seydil Hadji Malick? Mu ni li taati mawlaana, dafa def nga rek topp suñu borom rek, topp suñu borom rek, li taati mawlaana, di topp suñu borom rek, li taati mawlaana bila saami, du sonn de. Bee yokkal la, bi sonn la. Ñaari baat yi comme dañoo xaw a bokk firi, sonnul benn yoon. Kiiraay nag bari na kuy dégg kiiraay naan kiiraay, am na ñoo xam ni dañuy xaw a bokkal ak Yàlla. Booy dégg ñu naan suñu ma digganteeg sama borom am na kiiraay, ñu bari dañuy yaakaar ni kiiraay Yàlla dafa nëbbut. Yàlla dara mënu koo nëbbu. Yàlla huwa zahir, huwa al awalu wal axiru wa zahir wal baatinu. Yàlla dafa nëbbu, moo feeñ, dafay feeñ. Te Yàlla bu dee am na lu ko mën a nëbbu, man mi bu ma néeg bii mënee nëbbu, saal bi ma nekk bu mënee nëbbu, kon saal bi moment bii moom ëpp doole. Yàlla nag dara mënu koo yiir. Ñu ni kon waa lan mooy kiiraay bi dox ci diggante jaam bi ak boroomam? Ñu ni mooy xolam, xolam ci boppam, yow sa bopp, jaam bi yow sa bopp, sa xol mooy am kiiraay bu ci nekk ba doo mën a am connexion sa. Loolu mooy kiiraay bi dox ci diggante jaam bi ak suñu borom. Wa kulluha haaza tasbihan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi husni muntadimi. Ñu ne waa Seydil Hadji Malick, nee nga kiiraay yooyu yëpp yonent bi dafa nekkoon di fa jaamu Yàlla rek. Waaw, léegi nag liñ lay laaj, ndax man nga ñoo waxal kiiraay yooyu lan la fa doon jaamoo Yàlla? Mu ni waaw. Wa kulluha, kiiraay yooyu yëpp, xaasa làqoon na fa moom njool Màkka, tasbihan, ak sàbbaal goo xam ni yaxusu dana jego bii ci moom. Mboolem kiiraay, 12 kiiraay la, kiiraay bu nekk sàbbaal gam fa doon def bokkul ak sàbbaal gam def ci geneen kiiraay ga. Mu ni aati bi tartibiha, danaa andi, danaa la ko andil nag, danaa dikkee toftale la ko fii husni muntazimi, ci gën ngaa rafeti way, waaye la ko way bi gën a rafeti way. Ñu ni ko waaw, maam Seydi Hadji Malick, limal ñu kiiraay yooyu. Mu ni 12 kiiraay la. Fa qudratun minnatun min qabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li mustalimi, karamatun baadaha fi l addi manzilatun, hidayatun wa nubuwatun fala tahimi, wa rifatun, muy 10 ak 10 nga noonu, taatul mawla muy 11, shafaatuhu muy 12, fiha tamaamu li da tartibi faxtakimi. Kiiraay ba ci njëkk mooy fa qudratun, kiiraayu kattan. Yonte Yàlla Muhammad am na fa 10,000 at ak ñaar, 12 000 ans.
Di sabal Yàlla rek, di sabal Yàlla rek, di sabal Yàlla rek. Lu mu fa doon sikkar? Maa ngi fa doon sikkar subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la 10,000 at ak 2. Am na ko ci kiiraayu qudra, xijaabul qudrati, kattan. Moo tax mu ëpp doole ñëpp. Loolu bu ñu ko toppoon di ko wax, yonent bi kattanam ak li ko Yàlla may, pouvoir bi ko suñu borom may, day jeexal émission bi, te liñ bëgg a wax duñ ko wax. Moo tax dañuy ñaxatu. Am na ñu may wax naan ma dañoo bëgg ngay ñaxatu dem, ndax dañoo bëgg moo ko téere bi jeex bala mu yàgg. Xam naa nag du yomb, moo tax tey du ma dugg ci tarjumaan yi lu bëri. Minnatun, kiiraayu minna, waaye nag min qabliha, njëkk na ko isamun, kiiraayu isam màgg. Kiiraayu màgg yonent Yàlla Muhammad xuus na ko, am na fa 10,001, 11 000 ans. Lu mu fa doon zikkar? Maa ngi fa doon zikkar subhaana aalimi sirri wal xafi. Tudd naa seelu buur bi nga xam ni moo xam lu nëbboog lu laqatu. Am fa 10,001 di ko sikkar. Moo tax isam moo ci topp. Min qabliha njëkk na ko nag, minnatu nag moo ci topp. Fa qudratun minna, minna mooy ñetteelu position bi. Fa qudratun minnatun minna, waaye nag bala nga naan minna, min qabla isam nga njëkk a wax. Minna kii waraayu xéewal, baxarul minnati. Yonent bi def na fa 10,000 at. Lu mu fa doon sikkar? Subhaana rafiil ala, subhaana rafiil ala, subhaana rafiil ala. Hidaaya, kiiraayu njub, moo tax moo gën a jub lépp. Képp koo xam ni Yàlla bind na la, yonent bi la gën a jub, ndax moom dafa xuus baxarul hidaaya, am fa 9000 at. Lu mu fa doon zikkar? Subhaana raufi rahim, subhaana raufi rahim, subhaana raufi rahim, subhaana raufi rahim. Moo tax buntu bi nee nañ boo bëggee xam Yàlla sax, benn mag moo ma ko waxoon, boo bëggee xam Yàlla sax dee ko jàng. Boo ko dee jàng toujours, Yàlla dana la mosal tuuti ci maarifatu billahi. Foofu def na fa 9 at. Wa nubuwatun, kiiraayu nubuwa, yonent la ba pare xuus baxru nubuwati. Foofu def na fa 8000 at. Lu mu fa doon zikkar Seydil Haaji Malik? Mu ni subhaana man huwa daimun la yazulu, subhaana man huwa daimun la yazulu. Tudd naa seetlu buur bi nga xam ni moo sax te du fi jóge mukk. Falaa tahimi, Seydil Haaji Malik, bul sikki saaka ci li ma wax nag de. Léeg-léeg nga daje benn waay boo xam ni amul leer, nga dégg mu naan la waaw, est-ce que loolu wér laa fi xisa bi foo ko jëlee, nangam nangam. Waaw, Seydil Haaji Malik day wax ak yonent bi. Wa rifaatun karaamatun, kiiraayu karaama, muy kiiraayu baxrul karaama, tedd nga. Yonent Yàlla Muhammad ku xuus na ko, dafa 8000 at. Lu fa doon sikkar? Subhaanal aliyil halim, subhaanal aliyil halim. Def na fa 8000 at. Baadaha, nekk na ci gannaawam, fil addi ci lim, manzilatun, kiiraayu daraja, baxrul manzila. Seydil Haaji Maalik nee na yonent bi def na fa 7000 at. Lu mu fa doon zikkar? Subhaana dhil mulkil azim, subhaana dhil mulkil azim, subhaana dhil mulkil azim. Loolu fa doon sikkar 7000 at. Hidaaya ngoog bu ma rifaatun laa wax, dégg nga? Wa rifaatun taatul mawla shafaatu fiha tamaamu li da tartibi faxtakimi. Mu xuus baxru rifa. Lu mu doon sikkar ci baxru rifa Seydil Haaji Malik? Mu ni subhaana dil mulki, subhaana rabbil arsil azim, subhaana rabbil arsil azim, subhaana rabbil arsil azim, subhaana rabbil arsil azim, subhaana rabbil arsil azim. Loolu rek la fa doon sikkar. Kon boo jëlee qudra, ma ngi fa sikkar subhaana rabbil ala. Nga jël isam, ma ngi fa liggéey subhaana alimi sirri. Nga jël minna, ma ngi fa sikkar subhaana rafiil ala. Nga jël rahma, ma ngi fa sikkar subhaana raufi rahim. Nga jël saada, ma ngi fa sikkar subhaana man huwa daa'im laa yazaalu. Nga jël karaama, ma ngi fa sikkar subhaanal aliyil halim. Nga jël mansila, lu mu fa sikkar? Subhaana zil mulkil azim. Nga jël hidaaya, lu mu fa sikkar? Subhaana rabbil arsil azim. Nga jël nubuwa, lu mu fa sikkar? Subhaanallahil azim. Loolu fa sikkar. Mooy rifa ba, mooy rifa ba. Taatul mawla, lu mu fa sikkar? Ma ngi fa sikkar subhaanal malikil quddus, subhaanal malikil quddus, subhaanal malikil quddus, subhaanal malikil quddus la fa doon sikkar. Foofu def na fa 2000 at taatul mawla, dégg nga? Shafaatu door a ñëw, boobu mooy bu mujj bi nag. Foofu la def 1000 at, ma ngi fa doon sikkar subhaanal qadimil azali, subhaanal qadimil azali, subhaanal qadimil azali. Bu ko defee ñi ngi jéggulu. Bu ko defee ñi ngi jéggulu. Tey loolu lañ indi woon, mooy géejum xuus qudratun subhaana, subhaana leer qudratun mooy subhaana rabbil ala.
Isamun mooy subhaana alimi sirri wal xafi, minnatun mooy subhaana rafil ala, rahmatun mooy subhaana raufi rahim, saadatun mooy subhaana man huwa daim la yazaalu, karamatun mooy subhaana al alil halim, manzilatun mooy subhaana zil mulkil azim, hidayatun mooy subhaana rabbil arsil azim, nubuwatun mooy subhaanallahi al azim, rifaatun mooy subhaana al malikil quddus, taatul mawla mooy subhaana al qadim al azali, safaatuhu mooy subbuun quddus rabbul malaikati wa ruuhi. Boobu la mujj sikkar, am fa 1000 at. Bu ko defee, lu ci dëng ñu xam ni ñun la, lu ci jub ñu xam ne suñ boroom la. Ñu ngi jégalu ñuy seetaan ñëpp. Ñi ngi sant ñi nga xam ñooy seetaan, ku mel ne asaatisa yi ñuy dégloog jigéen ñeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant, di ñaan ñu lu ci jub rek ñu xam ni suñ borom la, lu ci dëng nga xam ne ñun la ak suñ gàtt gàtt xam-xam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jégalu Yàlla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha lakum wa li saa'iril muslimin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
يرجو من الله. Tant bi def leen nii nana يرجو من الله عونا غير متصل. يرجو من الله عونا غير متصل. Waaw waaw, عونا غير Maodo ne يرجو من Gaañi def leen nii nana يرجو. Maodo ne يرجو من الله عونا غير يرجو محمد يرجو. Ku sopp Yonent bi ak يرجو، يرجو، يرجو من الله عونا غير متهم. يرجو.